Boguel Production ñëw na ànd ak Moustapha Kane, Sénégal en marche. Toubacouta ndaanaan bi laay dem jëli, daal di koy boole ak Feeraay. Grand combat bi mu ne Blindé laay jël, daal di koy boole ak Nguer bu Zap. Entrée bi 2000 francs dong la, loge VIP mu def ko 5000 francs. Ci le 3 décembre ñu ànd ak Boguel Production jëm arène nationale. Jam Pro présente.
Nee na dañuy jëflante mag moom. Nee na dinañ xeex, dinañ bëri. Bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye, dama ko dóor mu daanu. Te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga. Barki Rasulaay tapet nga, amoo fit. Barki Maam Thierno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, yow bu ñu wéetalee maag yow ma def la comme pentat.
Bésub le 24 décembre ci arène nationale, bëri na ay combat yu fa war a am ginnaaw Gàmmu Gueye ak Tafa Mbër. Du xam ngeen Eau Chaude, doomu yaraax bi, ndaanaan bi, dina fa jàkkaarloo ak tarkindaa bu xees bi, caatu fora. Grofil dina fa jàkkaarloo ak titulaire bébé Elton Milkzo, caatu Jolof ak Candela, Taala Gaynde, Petit Baye Fall, Marley ak Guy gi, Boucher 2 Léopold Benteñe, doomu Kër Mbay Fall, Gris ak Petit Modlo. Mbokk yi, làmb jooju nag pay per view la, en live ngeen ko mën a am ci seen affiche.com.
Mais est-ce que coow yi am Sénégal parfois du la perturber ci sa staff? Coow yu ci mel ni nga dégg Khadim Ndiaye, dégg sa adversaire Sa Thiès, tu es à 2-3 mois de ton combat, est-ce que coow yooyu perturbé wu la?
Non, amul leen lu may perturbé, ndax tey jii mooy li may wax rek, gis nga Père Khadim Ndiaye dafa xër. Daa xër si doomam. Mais Père Khadim Ndiaye, ku ko xam tey jii, moom am na droit li mu wax noonu, moom mu wax ka, ndax doomam la. Mais Sa Thiès mooy li may wax rek, lu muy tontu Khadim Ndiaye kilifaam la, lu mu ko tontu du yoon moo ko koy tontu. Man sama gis-gis, waxuma ko nag pour kenn, waxuma ko pour maanaam jaxase ko ak àdduna. Is xam nga loolu expliqué? Ndax tey jii waroon naa wax rek kooku duma ko tontu, wala tey jii man sequma kooku, damaa am ak doomam combat, doomam laay tontu. Est-ce que man gis nga ma tontu ay ñoom ay ñuy sotti gàllaaj Sa Thiès wala ñu koy lii, soxlawuma ñooñu. Ngay mbili gi si boppam laa soxla wax ak moom, sama yoon nekkul si ñooñu. Mooy ñi mooy li ma la wax rek, liiru jaan lu ko neex mën naa wax si man. Mais du ma ko tontu, sequma ak moom lu ma koy tontoo. Am na droit, Sa Thiès booyam la. Am na droit tontul, am na droit ñu dal si kaw Sa Thiès, mu génn dal si kawam, mu dal si keneen. Mais man bu dalee sama kaw, man du ma ko tontu, aw ma lu ma koy tontu, ndax du maag moom, maag Sa Thiès la. Kon Sa Thiès loolu la waroon na def, waru woon a tontu Khadim Ndiaye si tontu yoo xam ne dafa ñagas.
Mais est-ce que tontu ko peut-être ironiquement, dans le sens rigolade di ree?
Non, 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 waru kaa tontu sa sens rigolade boobu ngay xamul tax, ndax tey ji lu mu dee dee Khadim Ndiaye kilifam la. Lambu la. Lambu la, lambu du dara.
Mais lamb yenn saa yi nappante da ci am, Père Khadim itam moom.
Amul nappante, non, non, amul nappante. Sa Thiès bu demee bay nappante, na nappante ki ñu ko séqal, mais Khadim Ndiaye du moroomam. Moroomu papaam la. Ndax Khadim Ndiaye am na lu mu ko wax. Mais loolu Khadim Ndiaye wax ko, bu mu ñaan Yàlla Khadim Ndiaye génne ko si gémmiñam.
Ëpp naa def.
Barki Serigne Saliou laa lay giiñal.
Mais seen combat bi lu tax mu
Mais gis nga loolu, bis bu Khadim Ndiaye génne ko si gémmiñam, wallaay laazim adduna dina tukki. Yuuxu dina jóg fu ñu ko fa wërgale.
Mais lan moo tax seen combat bi am?
Non, dama lay wax, dama koy wax rek pour maanaam mu bàyyi Khadim Ndiaye mu réglé. Khadim Ndiaye li mu ko xamal moo ëpp 100 000 yoon loo xam ne ñoo xam ne waa Caaray xamal nañ ko loolu.
Mais buñ ñëwee ci cadre bi ñaar, mu am benn tension boo xamante ne mu mel ni day dem ba day dépasser cadre làmb. Dafa am benn tension bu may sentir diggante Reug Reug ak Sa Thiès.
Maanaam tension? Non, man nag wax dëgg Yàlla gisuma si tension.
Non, dama
Xëy na mu ñoom, xëy na ñoom ñoo gis tension bi, mais man Sa Thiès, xam nga lan laa séq ak moom?
Bëri nga fi combat ba tàyyi.
Xam nga lan laa séq ak Sa Thiès? Arbitre sifflé, ma jàpp ka daan ka, ma dem ñibbi. Loolu laa séq ak moom, mais séquma ak moom ay tension.
Ah.
Sa Thiès man du ma bës, billahi wallahi taalahi laa la giñal. Sa Thiès man du ma moroomam bay séqante moom ay tension. Buy séqante moom ay tension, no séqante ak moom, maanaam ñi ñu muy taasunteel wala ñu muy xulool ay xuloo yu ñàkk fayda yooyu, man mbokkuma si ñooñu. Sa Thiès, xam nga lan laa séq ak moom?
Arbitre na prime, ma jàpp ko, daan ko, ma dem sama yoon. Loolu laa seex ak moom, mais du ay nekk ma ni jigéen di wax, ma sequma ak moom loolu.
Mais Reug Reug, ci sa est-ce que tey combat bi diisul ci yéen ba ngeen commencé tey léegi di bëgg a ruube Père Khadim, di ruube keneen ak keneen, combat bi diisul ci yéen?
Mais yow, ma laaj la benn affaire: est-ce que mës ngaa gis Sa Thiès am combat? Am combat di communiquer nii muy communiquer? Dama laa posé.
Parce que
damay laaj, damay poser question quoi. Est-ce que Sa Thiès mës nga kaa gis mu am combat? Mu am combat laa la wax le di si comme nu muy communiquer nii mu koy communiquer, est-ce que mës ngaa gis loolu?
Waaw, non.
Yes, kon am na fu mu ma teg.
Parce que
xam na ni tey jii moom bëggul lu dul jaxase ma ak waa Sénégal wala bëggul lu dul jaxase ma ak àdduna.
Mais est-ce que du
parce que affaire bi maag moom la.
Est-ce que du
maag moom la, ku mën sa morom duma.
Est-ce
que dégg nga ma? Mais bu mu jaxaseeg nit ñi, bu ma jaxaseeg nit ñi waa Sénégal.
Est-ce que Sa Thiès itam
li ko dugal si man génnew ko si man.
Est-ce que Sa Thiès itam bëggul setal deram? Parce que tamit setal deram moom mooy boo ko déggee keroog ca face à face ba, chaque fois dafay gis boo jëlee micro, moom itam day bëgg a jël micro bi pour jaaraat ci wax bi, parce que day bëgg a leeral, bëggul itam yow nga jaxase ko ak Sénégalais yi.
Billahi wallahi taala, bëgguma jaxaseeg Sénégal. Man xam nga ma, man yow xam nga ma bu baax, man du ma jaxaseeg nit Sénégal, mësta am. Man signature, ah uy ma, danga may jox respect. Laajal ñu ma mës a signature ñëpp, est-ce que mës na ma leen wax baat boo xam ne lu dul maanaam lamb ja bu jour ba maay pousse, maay passe, du ma leen dépassé, ndax man dañ may yar.
Mais pourtant moom de dégguñu mu dépassé la.
Si, ndax dem na ba signature bi wax ma loo xam ne tey jii, ëllëg tey jii bu ma waxoon ci jour boobu, xëñ na tey jii maanaam man dañ may amee, mais loolu du ma ko wax, ndax xamul tax ñun xale yu juddi si ginnaaw bay nañ yooyu du ma si wax. Mais ak nu mu mënti demee rek, maag Sa Thiès la. Arbitre bi sifflé, maag moom ñoo fay ne. Na xaar ba arbitre sifflé, ma xool maag moom. Ku manam ku man boppam, ku man sa morom duma ba mu réglé, dem tëddi. Loolu la, mais jarul communication bi muy bëri, jarul wax ji muy bëri. Maag moom làmb moo ñu boole. Dañuy benn 30 secondes la, wala benn une minute, wala benn 2 minutes. Ku ne dem yoonam. Kon en tout cas na rafet lu ñuy def maag moom. Mais doonul nekk fi ku génn nga xas ka, wala ku génn nga dal si ko, wala ku génn nga lii. Pourtant Lirou Diane chaque jour mu ngi wax si man. Ay boyam chaque jour ñu ngi wax si man, génn interview. Est-ce que mës nga maa gis ma tontu ñooñu? Ndax du maag ñooñu, maag Sa Thiès la.
Waaw, mais tamit ci làmb des fois bu acharnement amee itam tontu am. Gis nañ fi Modou Lo, Modou Lo du wax, du tontu, mais Modou Lo mus na fi tontu Père Abdou Bakhoum ba Père Abdou Bakhoum mer, parce que Modou Lo dafa sentir acharnement de Père Abdou Bakhoum. Tey bu Sa Thiès sentir acharnement bu jóge ci Khadim Ndiaye.
Mais yenn wax yi, xam nga tey jii Modou, comme ni nga ko waxee rek, Modou yàgg naa dékku loo xam ne tey jii am na mbër yoo xam ne sax duñ ko dékku. Dékku ay wax, xëy na li mu wax noonu dafa am, dafa yëg boppam, ndax tey jii kooku wax na ko loo xam ne waru ko kaa wax, mu génn tontu ko nekk neeg nii la. Est-ce que dégg nga ma?
Ah, pour yow Khadim Ndiaye waxul dara lu garaaw daal, bul tax.
Non, Khadim Ndiaye waxul lu garaaw. Mu ñoom buñ ko garaawal, Khadim Ndiaye doomam la wax.
Ok, dëgg la.
Am na droit wax loolu.
Mais lekk ay yàpp xaj nag yooyu doy.
Non, am na droit wax ko ndax ci doomam la wax, mais moom yoonam nekku si. Bu mu jéem a jaxaseeg nit ñi Sénégal ak Khadim Ndiaye, lu si yoonam moom? Loolu laay laaj moom, buy Khadim Ndiaye buy lekk loolu ngay wax, lu si yoonam moom? Nañu waxante dëgg.
Doy na waar de.
Moom yoonam nekku si. Kon bu mu jaxaseeg nit ñi sa Khadim Ndiaye ak Sénégal yi. Maag moom la.
Yéen ñaar.
Maag moom la, maag moom la.
Wóor nga sa bopp ci Sa Thiès de.
Non, maag moom la, maag moom la. Kon maag moom la, jarul ma si boole keneen. Ut wallu jarul wallu, li la dugal si rek la génnew la.
Ah.
Billaay wallaay talay laa la giñal. Booyam yaa ngi wax rek, mais man du ma tontu booyam. Sa Thiès wax yooyu muy wax, man du ma ko tontu. Yow mës laajal mbër yi ma ñi may yow ma ñëw nga samay signature yëpp.
Waaw.
Ñëw nga samay signature yëpp. Est-ce que mës nga maa gis ma dépassé mbër, wala est-ce que mës nga maa gis ma wax ak mbër, wala may wax ak ñooñu di wax? Non. Musuma xaa def, du ma ko def. Lamba jaruluma loolu. Ay xas sa fii suba nga daje kooku rus, ban njariñ la am?
Mais rek
Ban njariñ la am?
Fi ma bëgg a attirer sa attention mooy mbaa xam nga ni bi nga dalee bëree takk ngemb ba léegi mosoo bëree ku mel ni Sa Thiès.
Moom tamit baa xam ne bi mu takkee ba mu dalee bëre ba léegi mos a bëre ku mel ni Reug Reug.
Ak tontu boobu de xaaruma ko woon.
Ah.
Loolu du ma jàkkaarloo ak Sa Thiès tamit de dinaa ko laaj loolu maa xam ne ku mel ni.
Waaw, moom tamit nga la kay tamit baa xam nga mosoo bëre ku mel ni Reug Reug.
Ah, mais Reug Reug bi dem Dubaï ak Reug Reug bi nekkoon Sénégal, est-ce que yow tey sa boo paree ci sa combat bii nii normalement da ngay bàyyi MMA ba ci kanam?
Bàyyi MMA ba si lan?
Non, da ngay bàyyi ba le 5 mars jàll nga commencé waat MMA.
Waaye doo ma bàyyi man may continuer sama MMA nga naan may bàyyi.
Non, mais boo paree sa combat bi nga xamante ne yaa ngi ci jëm le incha allahu rabbi le 3 décembre samedi, boo ci paree Sa Thiès mooy prochain combat.
Du soobee Yàlla.
Kon balaa MMA Sa Thiès ngay laal.
Du soobee Yàlla.
Sa Thiès foo koy préparé, Dubaï wala Sénégal?
Sa Thiès États-Unis laa koy préparé jë.
Du tax États-Unis?
Maa ngi dem États-Unis rek, États-Unis laa bëgg a def.
Dafa am li ngay li la manqué loo mën a amee États-Unis sa diggante.
Dara manqué ma instant bi, everything is good. Right now I'm happy.
Mais gars yi neen keroog face à face ba bi nga jógee fi nga toogoon bàkku bàkku ba ñëw kii mu teg la dënd bi ba ngeen tegeen dënd ku nekk xam nga sa morom muy saf.
Ah, moom xam na li may saf. Non, moom xam na li may saf.
Hein?
Wallahi lazim.
Nga ni?
Gis nga copine ñeelëb, gis nga copine ñeelëb.
Waaw.
Xam nga copine ñeelëb, parce que bu nee xam maanaam benn ginaar la. Bu nekk copine ñeelëb rek day fireeku.
Day fireeku.
Voilà. Sa Thiès noonu la mel. Copine ñeelëb la. Ni yaram bi tol ameewul noonu doole.
Da nga boo yàpp doole Sa Thiès.
Loolu la 5 incha allah nañ ci xam dara la 5.
Le 5 lañ ci xam dara.
Sa Thiès bu ma bëreeg moom une minute damaa yeb samay supporter. Une minute ma ko bëreeg Sa Thiès damaa yeb samay supporter. Xarim Ndiaye li muy wax noonu. Xarim Ndiaye li muy wax noonu bu ma bëreeg moom une minute damaa yeb samay supporter.
Mais rek ni nga xiif doy na waar ah.
Non, teelul kesul doolul dool waar. Man nii laa yàgg communiquer. Man nii laa yàgg a def. Man sama signature dama koy neexal ba mu neex. Man lu may def sama làmb damay neexal ba mu neex. Jox amateur yi luñ soxla. Géew ba ma joxe liñ soxla tamit. Man noonu laa mel.
Mais grand deux baa ngi def écho ma il faut.
Waaw, moo tax moo tax xaaral ma coupé micro.
ma ci Grand Ah.
Maa ngi wër casque nii. Ma ne ma wër casque, maa ngi coupé micro bi le temps may wër casque.
Waaw, mutal waaw. Mais parce que man dama bokkatul ci live yi, mais dafa am yi ma raw yu ma yëgul parce que Reug Reug mii ma dégg nii combat am ak Sa Thiès bu jaree bakkan mu joxe bakkan.
Wallahi lazim. Billahi. Gis nga combat Sa Thiès. Gis nga nit ki. Yenn saa yi di nga wax yenn moo yoo xam ne doo si bàyyi xel. Mais moo yooyu sa adversaire si lay jël gën a modifier boppam, gën a rey boppam.
Sa Thiès moo la motiver.
Man yàgg naa modifier sama bopp. Yàgg na maa daj ci combat loo xam ne maanaam boo déggee daj ci combat loo xam ne tey jii maanaam man àdduna ku ma xam man entraînement nga ma xamee. Yaa may dégg?
Maa ngi dégg.
Ak fulla ak fayda. Ak joxe sama bis ba mu mat sëkk. Du ma si wane ñàkk fayda. Du ma si wane yaafus.
Dëgg la.
Mais man na ma wat si Yàlla Sa Thiès mu ngi doog a am combat boo xam ne bu tëddee du nelaw. Billaahi, ndax ki muy bëreel moo mel noonu.
Ah, Allahu akbar.
Est-ce que dégg nga ma?
Te limu bii.
Ki muy bëreel moo mel noonu. Gis nga mu ngi ma bëgg a jaxase ko waa Sénégal naan man gàllaaj laa yaakaar nangam nangam. Est-ce que man mës nga maa gis? Est-ce que mës nga maa gis ma ñëw jàpp mbër rek mu daanu? Ah, damay bëreeg yow ngay dóor, may bëreeg yow. Pourtant Elton bi ma koy daan, pourtant ñëpp dañ ne man manumaa daan Elton. Dañu waxante dëgg. Gris 2 bi may dugg si moom ñëpp dañ ne Gris 2 damay daan. Ndax ñooñu ñoo ma long largement. Mais maanaam gis nga doole Si yax la. Doole du si rëy. Doole du si ay punkal, non non. Doole si yax la. Nga juddu wala doole.
Mais maa ngi jégalu foofu, maa ngi il faut que mu nuyoo. Il faut que mu ne
Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw ba pare nga.
Ayca, ñëwul.
Ñeme entraînement. Yaa may dégg? Foo simeeku say supporter kontaan. Ngay lekk-lekk gu baax. Ngay xam fi ngay teg sa tànk. Man doonuma dallu Ndakaaru.
Mais
foo tourné gis man, non non, never.
Mais Sa Thiès, fu ñu tourné ci wàllum entraînement itam gis ko te Sa Thiès, xaw ma ndax yow rek déglu nga jamono Double Less, lan lañ ko doon wooyee. Double Less, c'était une personne hors norme. Double Less du woon nitu tey. Double Less nitu démb yi la woon. Yàlla na ko Yàlla.
Kooku sunu Double Less, yàlla na ko Yàlla yërëm. Kooku sunu papa la. Waa, xaaral ma ñëw, kooku sunu papa la.
Waaw.
Dañ koy ñaanal Yàlla sunu borom xaare ko àjjana firdawsi.
Amin, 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 amin.
Waaw, di ko wax maanaam tey jii kooku mooy li may wax rek. Xam nga ñun xale yu judd si ginnaaw mbay nañ.
Waaw.
You know. Papaam bu ma xoolee ay combat yu ma seetaan bëriwul. Yi ma xam quoi, comme maanaam seetaan ko waat ko su YouTube bi. Yaa may dégg, bi muy bëreeg sama papa boobu mën na maa sax judduwuma.
Non, juddoo woo leen.
Sama lu mais kon maanaam tey jii ñun li ñuy ñaanal suñu papa yooyu, dañ leen di ñaanal Yàlla suñu borom xaaree leen àjjana. Ñun ñooñu waxatuñu si ñoom. Mais maanaam papam champion la.
li nga wax moo Li nga wax moo ñu inter, da nga ne doole judduwaat. Dama la bëgg wax ni Double Less.
Waaw.
Lu mu jur, macha Allah, faaw mu doole. Parce que Voilà, boo bu dee Loolu bàyyi ci xel.
mën naa nekk. mën na nekk la. Mais xam nga dañoo bokkul, yax yi ñoo bokkul. Tey sama mag man. Boo ko gisee da ngay mel ni bokkuñu dara. Te ñun pourtant ñoo bokk ndey ak baay.
Te yax
Melul ni man. Non, melul ni man.
Asalaamualeykum grand Dave. Xam naa ne dama lay dugal après mu dugal grand Bakar bi ñu tàggatoo, macha Allah.
Aïcha Beuz, maa ngi lay nuyu bu baax, borom Montréal. Mooy Beuz léegi bàyyi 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 Dakar, muy Montréal léegi, ñu ngi lay bëgg bu baax, xam nga.
Non, xam nga.
Di nuyu coach Jabakar
Mais Beuz, da nga voyage woon de.
Non, maa ngi nii Montréal nii nga naa mun na fi.
Non, noonu la, di nuyu waa Montréal Canada, di nuyu champion bi bu baax a baax a baax, Reug Reug. Yaakaar naa ne c'est la première fois ñu def live ensemble. Coach Bakary, gars yi di seetaan ci live ak ñëpp ñoo nga xamante ni ñu ngi commenté.
Dëgg la.
Reug, dafa am li nga wax léegi nii, ma bëggoon la laaj. Big Pato, nuyu naa la depuis New York. Danga ni dafa am li la Sa Thiès wax te loolu nga jàpp. Ñu bëggoon xam lan la la Sa Thiès wax te nga dencal ko ko ba jouru combat bi le 5 février, xaw ma le 5 mars.
Xam nga Xam nga lu tax loolu du ma ko wax?
incha Allah.
Ñun xale yi judd si ginnaaw mbay nañ. Ñun suñu loolu du ma si wax. Ndax xaw ma si lu ma si wax rek dañ ma kaa nettali wala dañ ma kaa wax.
Mais li mu la wax dafa metti, dafa la metti.
Tegu muy sama bët. Xam nga lu ma la expliqué? Mais yooyu yëpp ay détail la pour man.
Waaw, mais Non, du détail pour ñun, ñun ay amateurs lañu.
Non, Man laa la man si man. Si man détail la. Ndax loolu du ma si wax. Détail la pour man. Mais l'essentiel bi, le 5, le 5, le 5 mars.
Waaw.
Dina xam maanaam moom làmb ji wala man maa moom làmb ji.
Mais si sa communication, man dafa am lenn li ma seetlu. Mooy da nga daan communiquer, ñu naan nga baal ma ci kàddu gi, mais dañ naan da nga daan communiquer, ñu naan kii xamul lu muy waxee, xamul lu ko neex lay wax. Mais bi yoon ñu gis Sa Thiès dafa mel nii côté communication moom day wax, yow ngay tontu quoi. Yow da nga xaw a seddal ci communication bi.
Non, man du ma tontu. Waaw, xam nga dama sedda.
Waaw.
Man damay bañ ku ma dugal.
Kon am na looy moytu.
Waaw, non, moytuwuma dara, mais damay bañ ku ma dugal. Ndax man ni ma yàgg communiquer, yow demoon ngeen ba ne man mënumaa communiquer.
Non, man dama mës a d'accord sa communication.
Waaw, ata non, ñeneen ñi laay wax. Mais man li may communiquer, man musuma dépassé mbër. Man sama fëggu laay waxee ak man lu may def.
Mais Reug Reug xàmmeetuñ la. Waaw.
Est-ce que dégg nga ma?
Waaw, bu baax.
Man li may def si laay wax mooy maanaam bis ba si géew ba ma li fay xew, man maa koy def, maa ko man, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre. Loolu
Waay waay waay, mais Reug Reug, li ngay wax nii dafa kawe de.
Non, man laa la wax. Wallaay lazim.
Mais xam naa ne tey invité laa, xaw ma man laajte rek laay def, mais dafa am lu ma bëgg a bërë, dafa am lu ma la bëgg a laaj foofu, parce que dañu léegi laay doog a dugal benn interview bu Ahmed Dem. Am na ay kàddu yoo nga xamante ne jot na ko wax, maanaam ki nga xamante ne moom mooy Lirou Diane. Ñenn ñi sax mën nañ ko jàppee jàll baat. Ñu gis ni que xam nga diggante Khadim Ndiaye ak Sa Thiès, jàppal Khadim Ndiaye andil Sa Thiès, affaire yi tar. Yow nga war a am compétition ak moom le 5 mars incha Allah. Loolu nan nga ko jàngatee? Lan moo tax tension boobu, lan moo ko waral? Lan moo tax nga noppi te waxoo ci?
Di foofu laal nañ fa.
Ah, laal ngeen fa ba pare. Ok, kon génn naa foofu.
Xam naa ne boo fa duggaatee rek, saa waay ji libu la, yaram bi mun na tàng.
Kon ma soppi question bi.
Waaw, beneen question, waaw.
Beneen question rek. Mooy am na ay jamono yoo nga xamante ne gis nañu Gaston Production, Gaston Mbengue dem ni signé ak waa CNG que ni képp koo nga xamante ne am na combat MMA, maanaam di nga am ay daan wala ay jafe-jafe yoo nga xamante ni pour bëreel ko moom.
Waaw.
Mais gis nañ ne yow am nga combat MMA le 3 mars incha Allah, ñu ngi la siy ñaanal ndam.
Waaw.
Loolu amoo ci problème ak ñoom?
Non, lu ma si am problème ndax sama contrat moo jiitu sama bëre.
Waaw, parce que règlement bi foofu mun naa tontu Reug Reug. Règlement CNG dafa tere boo amee combat làmb 3 mois avant waroo def MMA. Mais bu fekkee 3 décembre la Reug Reug di def, 3 janvier, 3 février, 3 mars, donc 5 mars après lay doon.
Ok.
Looloo fa.
Ok, waaw, loolu leer loolu
Mais sax sama contrat MMA moo jiitu sama làmb.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la, loolu itam beneen aspect la.
Man na maa bàyyi wala man na maa bàyyi ba mu des 2 mois ma dem bëri ci MMA. Samay seen ñoom seen yoon newu si ndax sama contrat moo jiitu bu Loolu man
Waaw, loolu beneen
Mais instant bii nii, côté bii nii, bii xamee nga bii nii rek, bii instant bii ñuy wax, soxla ñu nga wax ñu sa cachet, parce que xam naa dooñu ko wax, parce que sinon di nga ma laaj man sama salaire lan la. Mais diggante làmb ji ak MMA bi nii ban moo ëppale? Ah, Reug Reug, yaa ngi ree de.
Non, lan moo ëpp nga ne?
Diggante MMA bi ngay def nii ak làmb ji la, maanaam bi la Gaston, maanaam sa dernier cachet, ban moo ci ëpp ci cachet?
Ah.
Est-ce que dañoo tolloo? Làmb ji la, MMA bi la, lutte simple bi la?
Rek lañ ëppante, bu ñu ëppante tuuti rek lañ ëppante.
Ban moo ci ëpp?
Mbokk yi, Bëggeel Production ñëw na ànd ak Moustapha Kane, Sénégal en marche. Toubacouta ndaanaan bi laay dem jëli, daal di koy boole ak feeraay. Grand combat bi mu ne Blindé laay jël, daal di koy boole ak ngeer bu zap. Entrée bi 2000 francs dong la, loge VIP mu def ko 5000 francs. Ci le 3 décembre ñu ànd ak Bëggeel Production jëm arène nationale. Jump Pro présente.
Nee na dañuy jëflante mag moom. Nee na dinañ xeex, dinañ bëri. Bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye, dama ko dóor mu daanu. Te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga. Barki Rasulaay tapet nga, amoo fit. Barki Maam Cerno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, yow bu ñu wéetalee maag yow ma def la comme pentat.
Bésub le 24 décembre ci arène nationale, bëri na ay combat yu fa war a am ginnaaw Gàmmu Géy ak Tafa Mbër. Du xam ngeen Eau Chaude, doomu yaraax bi, ndaanaan bi, dina fa jàkkaarloo ak tarkindaa bu xees bi, caatu fora. Grofil dina fa jàkkaarloo ak titulaire bébé Elton Milkzo, caatu Jolof ak Candela, Taala Gaynde, Petit Baye Fall, Marley ak Guy gi, Boucher 2, Léopold Benteñe, doomu Kër Mbay Fall, Gris ak Petit Modlo. Mbokk yi, lamb jooju nag pay per view la, en live ngeen ko mën a am ci seen affiche.com.